Ñun nag ay jullit lañu. Ñun gëmuñu ku dul Yàlla, wóoluñu ku dul Yàlla.
Man damay ñaan si Yàlla. Waaw, moom mi waat nag, li tax mu waat moom moo xam.
Musuma bëre koo xamante ne ñoo tolloo, ñoo mës a bëral ñëpp. Ma daal la, nga daal ma, yaa ma sut.
Loolu waxi mbër la rek. Du yéen gis ngeen Papa Sow, du maa ngi nii taxaw, gis ngeen. Waaw, kon kay nañ bàyyi ba bis ba rek.
Amul benn mbër buy takk ngemb koo xamante ne ñun suñu xel day am xel ñaar si yow.
Bis bii moo ma jaral, gisuma kenn ku dul Papa Sow.
Tapha Mbeur gerte kemb, gerte kemb lay yëy. Tapha maa Gerte kemb.
Ma gis ak gerte kemb.
Tapha, maa ngi lay nuyu.
Nice nii, naka jàmm ji Fall ma ja ak nee na jaw jaw fara.
Mais Tapha, looy de?
Jaw fara laa gis, dama kontaan, sama xarit la.
Yow ci loo ne?
Dama ko bëgg kii.
Yow ci loo ne?
Maa ngi sant Yàlla.
On dirait que ba nga jógee, gis nañ sa benn message. Ba nga jógee sa combat ak Ada Fass, da nga blessé. Blessure bi ci biir combat bi la woon wala après la?
Loolu ay wax la rek, man damay sant Yàlla. Xam nga nit moom jël ay vocal jàmbur di ko tas di wili pande, yooyu amul sens. Réseaux sociaux yi, gars yi ñoom dama leen a comprendre quoi, ñoom seen visibilité la ñuy wër. Mais yaa ngi nii gis ma jàkkaarloog man, kon maa ngi sant Yàlla. Waaw, nañu Yàlla dooli jàmm.
Benn blessure.
Nañu Yàlla dooli jàmm.
Amoo benn blessure.
Nañu Yàlla dooli jàmm.
Tapha Mbeur, amoo benn blessure.
Yow du gis nga ma may dox di ñëw.
Mais Tapha Mbeur, da nga amoon benn blessure.
Yow yaa ngi si jàmm.
Yow laa war a la yaaj ba xam yaa ngi.
Fall Dia, yaa ngi si jàmm.
Yow laa war a laaj ba xam yaa ngi si jàmm.
Man maa ngi si jàmm. Bari sëñ Fallou.
Ñu gis nga jóge ci combat. Après xam naa dinañ la seet si waxtaan ak yow, comme que fii la ñu jël nga jóge ci combat, jóge ci défaite, jël ki nga xamante ne moom mooy Liss Ndiago, même pas 2 semaines. Lan moo waral lool?
Waaw, ñun foofu nu dañuy liggéey. Sport la, maa may kilifa. Ñoom ñu xool combat ba gis ni demal bëre jot na, ñu ne ma sa combat ak diw taxaw na. Man loolu laa si am. Li ma si war mooy dem préparer ko, ñaan Yàlla may ma si ndam. Parce que nit tamit da ngay am kilifa. Coow bu amee, ñii ne lii, ñii ne lële, mais it say kilifa luñ la bëgg rek loolu ngay def. Te man sport mooy sama métier. Ñaan naa Yàlla bëre quatre fois saison bi. Donc su ma amee combat, damay dem préparer ko, ñëw bëre, ñaan Yàlla may ma si ndam, incha Allah.
Ñu ne combat bi waa Parcelle ñii dañoo d'accord, ñii d'accorduñu.
Loolu ay wax la rek. Parcelle moom li ñu bëgg mooy Tapha Mbeur doon champion bu mag, nekk roi des arènes, indi ko biir Parcelle. Kon ñoom li ñu bëgg mooy muy bëre. Tapha Mbeur bu toogee këram naan mbër laa, du mbër. Mbër day bëre. Bu ma amee combat, dama koy waajal ànd ak waa Parcelle, ñaan Yàlla, Yàlla may ma ndam, ma indil ko waa Parcelle, incha Allah.
Sa combat ak Liss Ndiago, choix la wala combat la rek?
Lamb la, lamb. Nee naa la samay kilifa ñoo ñëw ne ma lamb ji taxaw na. Li ma ci war mooy préparer ko, Yàlla ma si Yàlla may ndam, incha Allah.
Est-ce que combat bi mën nañoo xaar Tapha Mbeur que ni mu préparé woon combat ak Ada Fass lu raw loolu?
Lamb bu ma jël dinaa ko jox cër bu mat sëkk, parce que mbër bu jël sa avance rek am na lu mu bëgg. Damay sant Yàlla, di ñaan Yàlla, Yàlla may ma si ndam. Lépp lu ma gëm ne dina ma si may ndam, dinaa ci nekk bu soobee Yàlla, incha Allah.
Sa combat ak Ada Fass, gis nañ da ngay indi état de forme. Sénégal gi yëpp dañ koo gis, mais ñu dem ba à un moment donné ñu ne li nga sa physique moom moo bari, ñu bari ñu ne oyof bi nga oyof moom moo la perte loo sa combat.
Damay sant Yàlla, laaw yooyu xam nga jeex na.
Non, xam nga Tapha Mbeur nag lan la, xam nga tey bëre nga ko ba pare, mais nag da ngay wax ak nit ñi ci combat bi.
Non, mais li ma mën a wax mooy làmb ji passé na, sama adversaire dama koy ñaanal.
Lamb ji passé na, mais waxoo ci woon Tapha Mbeur, da ngay wax ci combat bi lan moo bëgg nga bëgg a zappé combat bi.
Kanta mënu ma am ay coach nga ne ma sa physique ak nangam. Damay sant samay coach, coach gi aw ma fayam. Di sant coach Pape Mbaye, ñoom laat Conke Sil waa Rock Énergie. Maanaam li ma bëgg si combat bi yëpp may nañ ma ko. Mbër yi contact loo ma ba may bëgg dee. Di sant Yàlla, bisu ñàkk bu ñëwee ñëw na. Ñàkk naa combat bi, ñaanal yaa dama wut si woon mu ut si. Yàlla may na ko ndam, Yàlla na ko jig. Man Yàlla def defet bi jig ma, yi nekk sama kanam yëpp nekk ay ndam yu kawe, incha Allahu rabbi.
Combat bi tey soo ko doon seetaanaat, Tapha Mbeur, yan erreur nga def combat bi, lan moo la daan?
Bu ma ko doon seetaanaat, damay sant Yàlla ne Tapha Mbeur daanu na, na jóg dem entraîné ji waat.
Lan moo la daan? Ban erreur nga def boo xam te ne xam ne lii tey bu dul woon lii combat bi du ma ko ñàkk?
Non, xaw ma, sama kilifa yi xëy na ñoom xam nañ li ma daan.
Tey ba arbitre sifflé, yow ni nga bëree, est-ce que baax na Tapha Mbeur?
Daanu bu ñëwee ñëw na. Yaa ngi dégg, Yàlla ma Yàlla may ndam si combat bi ma jëm, doo ma ñaanal loolu.
Tapha Mbeur, Tapha Mbeur, jaru ngay ceeñ ci nit ñi. Soo daanoon di nga décortiquer combat bi. Combat bi nan nga ko def, nan ban erreur nga def?
Décortiquer, ñoom Alaaji Cerno Ndiaye ñu ngi fi, ñoo ma ëpp xam-xam foofu. Laaj leen ñu décortiquer la combat bi.
Ni nga bëree, xam nga noo bëree.
Bëre naa, Yàlla may ndam Ada Fass, Yàlla na ko jig. Tapha Mbeur, combat mu amaat, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Loo bëgg leneen?
Damaa déggoon ñoo da nga doon contesté ndax daanu.
Li ma la wax ni xanaa du olof wala chinois laal laaj.
Dama lay laaj.
Yàlla na ko ndam bi jig.
Loolu du leneen lu dul yàlla na ko ndam bi jig.
Tapha Mbeur nangu woo wax, maa lay fekk ba parcelle di nga wax.
Lu may wax? Suñ ne ma waxal, lan laay wax?
Kontaan naa ci yow.
Jaw fara sama xarit bi. Kii dama ko bëgg. Latir Jaw ma jaw xool.
Bu gee jotee, xam nga luy gee? Buñ julee gee ba pare, yow après ngay comprendre rew.
Kon combat bi da nga koo bëree ba pare kon ñu Laurent.
Bu taxawee ma dox si koom, dama koy duma, dama koy daan.
Ah Liss, amagoo adversaire bu toll ni Tapha Mbeur de.
Déggool mu lox léegi ci biir wax. Ñi may baraake, Tapha Mbeur moo ci gën a tuuti.
Ah, xanaa seen écurie.
Bu ma ko jàppee damay rocc put bi. Xam nga moom nee na góor du yërëm góor. Walla nag mën na ko nag boo yërëmantu da ngay yërëmantu fu ñu lay yërëmee. Man xale laa, du ma yërëmee, du ma baale.
Waaw, rocci put mooy lan nag?
Waaw, lu bees sax quoi. Dama koy rend ba rocci put bi.
Ah de rend ëpp na.
Waaw. Xam nga mu ngi wax benn wax. Nee na ku la ji si néeg mu lëndëm.
Moo la mën a wax fu nga mën a toogee.
Moo la mën a fu nga mën a toogee. Toogee nga wax. Bu dee néeg bi am na toogukaay. Mais néeg bi bu amul toogukaay, yee day dugg taxaw rek ma taxaw.
Mais Liss, pourquoi Tapha Mbeur? Ndax gis nga ñu bari sax ñu ngi la koy jëwee ne yow wax dëgg yàlla gars yi dañ laa tëbal quoi escalier, ndax yaa ngi Tapha Mbeur dafa teel.
Walla nag Tapha Mbeur teel na. Léegi ñu doon wax naan Liss dañ koy tànnal yoon. Yaa ngi dégg? Léegi Tapha Mbeur bu ma ko daanee dinañ ma nangul wala duñ ma nangul?
Mais Liss, est-ce que ñoom ne yaakaaruñu kon combat yi nga fi def? Comprendre nga combat yi nga fi def, booy yi nga daan, macha Allah, jàmbaar nga, mais gars yi ne sa public moo la fi yóbbu, mais pas sa performance.
Yow boo amee àdduna public, boo duggee ci géew bi doo def résultat, zéro la. Yaa ngi dégg? Man ñi may bëre ñëpp ñoo ma mag. Musu ma bëreel sama morom si arène bi. Bien, Tapha Mbeur moo mag sama papa man.
Tapha Mbeur?
Moo mag sama papa.
Lan nga wax loolu?
Waaw.
Tapha Mbeur booy la.
Moo mag quoi, exemple laa lay jox. Mais lu ma la mën a wax si gàttan, bu ma ko jàppee dinaa rocci put bi. Waaw.
Mais combat bi tey, est-ce que Liss mën nañoo xaar benn Liss boo xamante ni mën nañoo xool beneen Liss bu bees? Parce que combat bi bii mooy mën nañoo ne sa premier grand combat bu mag bii mooy mo si yow examen boo xamante ni war nañoo xool ba xam mën ngaa jàll wala jàlloo, comme que gars yi neen ci sa performance. Est-ce que combat bi tey yow yaa ngi ciy bàyyi loolu?
Combat bi maanaam même bu dul combat bi, man sama àdduna maanaam man lépp lu may def fulla fayda laa ciy def. Yaa ngi dégg? Ak pas-pas. Yaa ngi dégg? Yee, même bu dul combat bi, beneen combat, beneen combat laa yemale. Dafa am mbër. Barki alxuraanu karim feesul sax sama bët.
Looy wax ni?
Billaay bu maanaam bëru tan dégg na meneen tan quoi. Yaa ngi dégg? Avant tamit waaxu gaynde xajul si muus. Jaan amul ay tànk.
Mais ki ngay bëreel.
Jaan amul ay tànk, mais toujours yàlla da koy wan yoonam. Yaa ngi dégg? Yàlla damay won sama yoon si Tapha Mbeur. Bu ma ko jàppee rek cin day tàq.
Yaa wax loolu.
Waaw.
Dañ lay seet si ñu gën a wax.
Waaw, bu ma ko jàppee cin day tàq, ñëwal nga reer si.
Kontaan naa.
Waaw, ñoo fa.
Ñu gis internautes yi ñu bari dañ ma woo téléphone ne ma Laurent day kaf wala kaful. Est-ce que réellement huit combats yi dëgg la? Parce que am na ñu ne sax loolu mënul nekk. Bu fekkee da nga jël avance, internautes yi neen dañoo bëgg a xam ñaata combat nga signé.
Noonu la demee, man maa leen ne dañ ma signé loo huit combats, mais su ma amul oto bëréew ma.
Mais soo amul oto?
Bëréew ma.
Laurent, yow lan nga fi def ba boo am?
Waaw, loolu du dara, man sama yoon new si. Yee, mun naa leen bàyyi seen làmb. Maa bëre, maa daan. Su ma amul oto bëréew ma.
Mais yow bu ñu la joxee oto kese kese nga bëri?
Damay bëre. Man sama booy maanaam lu ñuy jaabante dafa métti. Uti gàllaaj dem ñëw xam nga di paas daa métti.
Laurent, yow xanaa defoo fi benn combat kese?
Mais man xale laa.
Yow xanaa defoo fi benn combat kese naan ma jox
Daa métti. Benn combat dama si daj xeme. Lu mel ni xeme yaa ngay dégg.
Xeme dafa weex.
Dama ko si daj. Man Rando Saro maa wax ak yow.
Rando.
Saro.
Lii loolu.
Xale bu ndaw moom dama neex. Bilaay yow.
Kon daal waa gars yi dañ leen na tant que yow joxuñu la oto doo kii.
Waaw, mais am na ñu ma war a jox oto. Waaw, bëri na sax.
Léegi yow même bu oto bi ñëwul nag doo bëre kon?
Bilaay, oto bi su ñëwul du ma bëre de.
Yàkkan la ñoo yàgg ñan la, ay mbër yu ndaw la wala ay ñoom bu Siteu ay ñoom?
Comme mbër yuñ may wax.
Waaw.
Malaw Seras nee na damay may chance, loolu yëgoo ko woon, wax naa la.
Malaw Seras.
Waaw.
Pare na pour bëre ak yow.
Pare na pour bëre ak man.
Ah Laurent, loolu combat la.
Mais lamb la def, si lamb lay commencé, si lamb lay jeexee. Waaw.
Tey moom set nga de moom, macha Allah, sangu nga moom.
Setuma, bàyyil tooñ, xoolal samay tànk. Maa gën a tilim, gis nga teen bi daa changé.
Sangu woo saabu karo?
Sanguwuma, daf may soj, baaxul si man.
Maa ngi da ngaa parfum bi dama xeeñ.
Xeeñu ma parfum de.
Da ngaa nëbbu nit ñi lu may xeeñ, waxal deg.
Lan ngay xeeñ?
Xet bu naqari, xetu netatu.
Non, xeeñoon na.
Non, man damaa xeeñ. Waaw.
Tey loo añee?
Tey ma xool. Mbaq mbaam.
Mbaq mbaam.
Waaw.
Dëxin la wala ceeb?
Non, suppu kanja. Suppu kanja, mbaq mbaam.
Liss Ndiago ak ki nga xamante ne moom mooy Tapha Mbeur, noo gisee combat?
Tapha Mbeur daanu na ba xalangu.
Nga ni la?
Daa daanu ba xalangu.
Nan ngeen daa daanu ba xalangu te combat bi sifflé
Yéen a jàpp ne sifflé guñ ko. Na ñëw maa moom ñu bëre wala sama jarbaat bu jigéen bi, mais du moog Liss. Nee na góor du yërëm góor. Góor day yërëm góor.
Nga ne góor.
Xam nga lu tax du yërëm góor? Fu mu ko dul yërëmee. Yee mu neex si dunya, mais góor du yërëm góor. Góor bu dee ñu yërëm la. Ku feebar ba sonn duñ la yërëm. Comme ça juum na de.
Mais Tapha Mbeur xale la moo tax o kii.
Lan la?
Xale la.
Waaye ba si lan moom am na ñu ko yërëm nii. Ba mu daanoo luñ wax oh ndeysaan dañ ko yërëm. Comme góor day yërëm góor. Waxi dof la wax sax su waxee. Su ñëwee ma tontu ko.
Yow yaa tontu Liss.
Ite binti banta. Barki Yàlla.
Kon daal yow yaay avocat Liss.
E Rando Saro mooy wax ak yow, Papa Cendi Monique Pekali.
Mais gis nga Tapha Mbeur état de forme.
Xoolu ma ko, jéem ma kaa gis.
Tapha Mbeur dafa nekk état de forme de.
Waaye yow na nekk état de waaye mignon forme sax, man loolu dawul sama yaram.
Kon combat bi daal yow sa tubaab bi dañ la ko woon ba pare, daan na ba pare.
Daa daanu ba xalangu.
Nan la xalangoo?
Rësal.
Arbitre bi sifflé léegi, Tapha Mbeur féete gauche, Liss féete droite, nan nga koy commenté?
Kaani gi toj. Prix li sa ngi si kawam, kaani gi toj. Waaw.
Maa ngi lay bégg.
Sa tamperan yow dundal ma dee.
Merci beaucoup.
Ñun nag ay jullit lañu, ñun gëmuñu ku dul Yàlla, wóoluñu ku dul Yàlla.
Man damay ñaan si Yàlla. Waaw, moom mi waat nag, li tax mu waat moom moo xam.
Musuma bëre koo xamante ne ñoo tolloo, ñoo mës a bëral ñëpp, ma daal la nga daal ma, yaa ma sut.
Loolu waxi mbër la rek. Du yéen gis ngeen Papa Sow, du maa ngi nii taxaw, gis ngeen. Waaw, kon kay nañ bàyyi ba bis ba rek.
Amul benn mbër buy takk ngemb koo xamante ne ñun suñu xel day am xel ñaar si yow.
Bis bii moo ma jaral, gisuma kenn ku dul Papa Sow.
Online.